Salaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Mouhamadou Gueye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ngay kilifa di boroomu cër ci dëkk bii di Ndar. Waxtu wi nag ñu fi daan daje ak yéen ci ëtt bi, ngeen di ñu wax sababu ñaar rakkaay, daan ñu itam fàttali itam ci sëriñ bi pas-pas bi ko indi woon ba ci digganteem ak tubaab yi, ba suñ borom may ko ndam li mu am tey. Waxtu wi nga daan def ay émission ci rajo yi, nga xam ni foo leen daan toll da nga xam ni programme ñaar rakkaay mi ngi ñëw. Boobaak léegi nag dégguñu ci dara, moo tax ñu ñëwoon seet si la tey, doon la laajit ni kon wala da ngeen koy far kii ak li xew ci àdduna bi, xew ci réew mi, te ñun ñëpp ñu gisandoo ko. Moo tax ak yéen itam, yéen yan taxawaay ngeen ci taxaw daal ci magalu ren gi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu réew mi yëpp, Sénégal ak bitim réew, di nuyu kilifa diine yëpp, di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, di siyaar Serigne Cheikh Jëmb Fall, di siyaar sama mbokki jullit yëpp ak sama mbokki taalibe yëpp. Si question bi ma laaj muy ñaari rakka Ndar yi, waaw, mbir la moo xam ni ren dafa tombe ak tawat mbas mi wàcc ci réew mi. Xam naa ne moo tax yëngu yi ni mu daan demee demewu ni. Waaye nag lu mu ci manti doon itam, mbir moom bu amee rek suñ borom moo ko amal, te tawat bi suñ borom moo ko fi wàccee. Ñi ñaan Yàlla suñ borom saafaraal ñu ko. Waaye bisub Sëriñ Tuubaa bi moom di ñaari rakkaa yi moom mbir la moo xam ni des ko war a màggal. Niñ ko war a màggale nag du tee danañu respecté li nga xam ni moom la ñu yoon sant, muy maanaam ñu moytu daje yi. Waaye ma jàpp ne ak ñaar rakkaa yi ak Sëriñ Tuubaa rôle bi mu joué ci l'islam, ñaar rakkaa yooyu nga xam ni mooy sababu mën naa ne l'islam tasaaroo ci réew mi ba law jëm ci àddina bi. Kon jàpp naa ne bis boobu kenn waru ko neenal. Bu doon ñaari nit wala 40 nit sax, bu ñu àggee ci bis bi war nañoo mën a taxaw fi ko sëriñ bi jullee woon, ñu jullee ko, màggal ko. Jàpp naa ne it mesures yi ñu war a jël dara gënu ci ëpp solo kenn ku ne defee ko fa mu nekk. Dëgg la, nit ñi mën nañ bañ a ñëw ngir feebar, waaye ñi dëkk ci dëkk bi moom war nañ leen a mën a bàyyi ñu def ko. Tey jàpp naa ne loolu ñoom duñ ko bañ, jàpp naa ne duñ ko bañ. Du tee nag état li muy wax dañ ko war a respecté, parce que loolu mooy yoon, te ñoom lan ca jublu mooy kaaraange nit ñi. Waaye tamit kaaraange yi ñu ëppee doole ci ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ni moo sàkk état, sàkk ñu ko jiite, sàkk ñu sàkk Serigne Touba moomu, jaarale ci moom indépendance su l'islam, mu julli ko muy ñaari rakka yi nga xam ne moom day foon fii ci Ndar. Ndax nasaraan yi julli lan doon bañ, Serigne Touba julli fi, te Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Kon jàpp naa ne daal def gi moo gën bañ gee def. Def gi nag mën na changer. Changer bi mooy nit ñi bañ a dajaloo, waaye bu wax kenn ku ne mën na ko màggale këram. Bu julli ga jotee nag, fa sëriñ ba daan jullee, am kuréel gu dem jullee ko fa. Loolu baax na ci réew mi, baax na ci àddina bi, te buñ fa ñaanee suñ borom dana saafara mbas mi nga xam ne moo am ci réew mi. Maa ngi jégalu bu baax. Lii ma wax itam, damaa doon ab taalibu Sëriñ Tuubaa rek, te gis mbir mi itam gisuma kenn di ci wax, kenn waxagu ci dara. Moo tax itam bi ngeen fi ñëwee laaj ma lii, ma man leen cee tontu lii. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di jégalu bu baax, di ñaan Sëriñ Muntaxa yàgg. Jërëjëf.
Dénkaane borom Tuuba tey ñoo di dénkaane bopp sëriñ bi mu ngi ko tàmbale ci yaa saaxi, mu nekk ci silkul jawaahir, di dénkaan bu am solo, làmboo ay njariñ, jullit ñëpp mën koo jariñoo. Bismillah. Sëriñ Tuuba dafa wax ne: bismillahi rahmaani rahim. Yow sama àndandoo, jamono ju nekk na ngay soxlawoo topp sa borom te bañ di ko moy. Jamono ju nekk na nga yittewoo sàkku xam-xamum diine te di ko jëfe. Waxtu wi bul koy neenal mukk ci fo ak mooy Yàlla. Sa dund gi saa yoo ko jeexalee ci dajale alali àdduna ak topp bànneexu sa bakkan, danga perte perte gu wóor. Na ngay néewal say nelaw, tey xiifal sa bakkan xiif bu yàgg, tey ragal sa boroom ci topp ay ndigalam ak a bàyyi tereem, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ci biir ak ci bitti, ci wéet ak ci wéttaliku.
Waxi caaxaan bul koy baril. Jamono ju nekk del maytandiku lépp lu la mën a yóbbe gàcc, mel ne ràmbaaj ak puukarewu ak gëstu sikki nit ñi. Na ngay sax ci lewet tey muñ tey maytandiku iñaan, ndax iñaan day yàq jëf ju baax. Na ngay maytandiku rëy tey laabiire jullit ñi. Bul guddal say mébét, del not sa bakkan ci mbaax ak gëm Yàlla. Amal looy rus te am looy jomm. Doonal ku ami teggin. Képp koo xam ne yaa ko mag, nanga ko yërëm. Képp koo xam ne moo la mag, nanga ko jox cër. Na nga xër lool ci sellal say jëf yu baax tey wattandiku ngistalkat yi ngir ragal sawara. Ngistalkat yi, saa yoo dajeek ñoom, na nga leen wattandiku ba mel ne ku dajeek ak gaynde ci digg ab àll. Bariwaana kuy jëf-jëf ju baax di ci yaakaar ak fay ëllëg, te bu ëllëgee du ci am dara lu dul ak rëccu, ndax jépp jëf ju ñu jëf ci ngistal mi ngi mel ne luñ deful. Bul yaakaar ne nag yaa ngi ci dara li feek mënoo nëbb sa jëf yu baax. Li feek mënoo nëbb sa jëf yu baax, ne la wóor ne nekkoo ci dara. Sa juróom-ñaari cër yi, na nga leen wattu, sàmm leen ba buñ génn ndigalul Yàlla sunu borom. Foo toll na ngay sàmmoonteeg yoon, na ngay tuubal Yàlla sa borom jamono ju nekk tey réccu bépp bàkkaar. Bul jort nag ne yow am na kenn koo gën. Bul yaakaar ne gën nga kenn li fekk yowmal xiyaam ñëwul ba nga mucc. Soo jortee ne yaa gën kenn, na la wóor ne ku xamadi nga, ku gàtt am xel nga, ku yëg sa bopp nga, te ku seytaane jay nga. Yàlla na nu Yàlla musal ci seytaane, te musal ñu ci ayu ku añaan, te musal ñu ci ayu nit ak ayu jinne. Maa ngi lay digal waxtu wu nekk del waajal dee, tey ragal ak betteem, te sa bakkan dee ko not jamono ju ne. Waxtu wu nekk ak foo man di nekk, na ngay saxal ci sa xol fàttali ko àllaaxira ak mboolem la mu làmbool. Bul waru mukk ci alali àdduna ji nga xam ne lu mu bari bari danga ko fi bàyyil ñi lay dond, mel ne say mbokk ak say doom. Te it bu ëllëgee yowmal xiyaam dara du la fa jariñ lu dul sa jëf yu baax yi nga doon jëf. Mbokk du la fa jariñ, xarit du la fa jariñ. Kon bul ragal, bul yaakaar ku dul Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy musal ku ko soob, mooy alag itam ku ko soob. Waxtu wu nekk na ngay farlu te bul sàggan, na nga amum xel te na nga doylu, na nga wan ginnaaw àdduna te wéeru ci sa borom. Bariwaana ko sàggan koo xam ne dafa xamul ne dee ko jege lool, waaye bu kumpaam dañoon dana alku ngir tiit. Su la wóoree ni ay tiitaangee ngi sa kanam ak sukkuraatus ndee, kon bul yittewoo mukk àdduna ak dajale alali àdduna ji nga xam ne lum yàgg-yàgg day jeex. Bul dajale alali àdduna di ko denc, dee ci dimbale way ñàkk yi ginnaaw bi nga ci dundalee sa njaboot. Soo ko defee day danga am ngërëmul Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy dajale alal di denc ak a dajale rekk ngir mu gën a bari, fa ñuy mujj rek mooy perte ak ñàkk. Jàppal ci sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sax ci dàkk, te bul ci dolli dara, bul ci wàññi dara. Yal na Yàlla dolli mucc ak jàmm ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak bokkam ya ko gëmoon ak i saxaabaam yépp. Yal na nu Yàlla may ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ku baax, mbaa xam nga ni coronavirus bii nekk sunu biir réew faat na lu ëpp 2000 doomu aadama ci àdduna bi? Virus baa ngi law sunu biir dëkk te kenn mënu ko teg bët. Bokk na ci lu koy taxalaw lu mel ni joxe loxo, sëqët buy wàlle, jëfandikoo luy wàlle. Virus bii di corona ci mbedd mi rekk nga ko mën a foree dugal ko sa biir kër. Kon toogal sa kër ngir feebar bii bañ a law.